RFM matin, 7h40, ñu dal sunu gan Serigne Abdou Sy, di doom ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, Babacar.
Ñu ànd ci waxtaan beeg El Hadj Ndiogou Diène. Waxtaan wi nag, li ko sabab mooy Moustapha Sy di mag ci yow ak déclaration bu mujjee def ca tund woowu ñu naan Kër Jëmm, nga xam ne dafay faral di woote. Am na kàddu yoo xam ni yëkkati na ko, rawat na jëmale ci seen waajur Pape Malick Sy, di rakk ci seen baay di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, rakkam Pape Malick Sy. Kon le Moustapha Sy di mag ci yow yëkkati ay kàddu ca Kër Jëmb googa, mënees na koo déglu aslëf sax laata ñuy yeggali waxtaan bi. Bisimilah.
Bu ko defee, kenn ku ne tel tel tel, ku ne jël fii ba ñu wax ma nii, ma xaw ma lan, ku ñu wax xaw ma Gaston, xaw ma. Non, tontuwuma ko, non, tontuwuma ko. Man turam ci gémmiñu Serigne Cheikh laa ko déggee, moom Gaston. Dama am rendez-vous ak góor gi, ma ñëw di ko seet si, fekk ko kanam gi xaw a triste. Ma ne ko: "Góor gi, lan la woon? Dama gis da nga mel ni da nga triste." Mu ne ma: "Xanaa Pape Malick, bu ma sañoon mu xam boppam." Ma ne ko: "Ci lan ba lu xew ba jàmm?" Mu ne ma: "Dama gis benn photo bu mu ànd ak tëggukatu làmb, ñu jël photo bi def ko ci journal, te bu ma sañoon moo xam boppam ba xam ñu mu war a àndal." Ma ne ko: "Tëggkatu làmb ban?" Mu ne ma: "Ku ñuy wax Gaston." Xaw ba firdo yi ñoo daan def bu gerte ñoree ba ñu fay leen ba noppi, ñu tëgg lamb mbappat, maag ñoom Xalifa Mbay ñii ñuy dem di seetaani mbappat yi. Fa la yem, waaw.
Mi ngi noonu, kàddu yaa ngi noonu yu Moustapha Sy sa mag. Dafa am loo xam ne daal da ngeen ko ci métitlu ngeen ni yéen ci biir njaboot gi, ci li mu tudd seen magi, seen rakki papa di Pape Malick Sy.
Waaw, salaamaaleykum Babacar.
Maaleykum salaam.
Sëñ Moustapha suñu frère la, suñu xarit la, te moom xam na ne man ci sama wàll ak suñu wàll ñëpp, ñi jur sëriñ, ñi sëriñ Cheikh jur, ñi sant si ak ñi santul si yëpp, li ñu yéene sunu bopp la ñu ko yéene. Waaye nag moom du suñu kilifa, du suñu sëriñ, ndax baayam la ñu yaakaar, yaakaar ko àdduna, yaakaar ko àllaaxira, gannaaw Yàlla ak yonent bi. Te toujours papam dafa daan wax ne kilifa yi dañu war a wattu di def trafic d'influence, parce que njaboot moom bañ na ko ba ci daayiratul Mustarchidine, responsable moral lañ ko tudde. Te bu dee da nga nekk responsable moral, éthique dafay nekk ci centre li ngay jàngale yëpp, parce que boo dajalee ay kilifa, surtout nga dajal ay xale, danga leen war a yee ci nu ñuy def ba defar seen jikko. Te dafa am benn mbokku taalibe bu jël contact ak man bërki démb di mettit lu loolu, ndax samedi moom bi muy def sortie bi, sortie waxtaanu Kër Jëmb, sëñ Cheikh moo ko daan def. Daaw sëñ Habib rakkam moo ko def, ren moom mu def. Du lu bees. Rak mbokku taalibe bi ne ma di ma ko wax boobu, ñun tàlluñu ko, parce que boobu maa ngi ak sam Pam Malick, ñi ngi denc benn mbokku taalibe, benn compagnon góor gi Sidi Alpha Ba, yal na Yàlla jiital leer ci bàmmeelam. Mu wax ma ne ma: "Est-ce que dégg nga déclaration bi sëñ Moustapha def ci Kër Jëmb, tudd ci sa Pape Malick?" Ma ne ko: "Mais sëñ Moustapha, dégg naa ko, mais attaqué wul sam Pape Malick, baayam la attaqué, sëñ Cheikh." Parce que nit bu fekkee ne da nga ñëw ku mel ni sëñ Cheikh wu def ci gémmiñam loo xam ni nekkul, Boo foogee ne sëñ Pape Malick nga attaqué, da ngay nax sa bopp. Sëñ Cheikh la attaqué, donc automatiquement suñu responsabilité la ñun ñu remettre les pendules à l'heure, ndax sëñ Cheikh mi ngi ci biir bàmmeel te lu ne defal nañu ko, lu ne defal nañu ko. Waxuma ci wàllu àdduna, mais nit bu fekkee ne da nga ko yee ci Yàlla, yee ko ci yonent bi, yee ko ci jikko, wax dëgg si Yàlla, li sama mbokku tukulóor yi wax, sëñ Cheikh ngàcce ngaalaama, amuñu dara, amul dara lum ñu desal. Tey sëñ Moustapha moomu moo ci jiitu, amul dara lu ko sëñ Cheikh defalul.
Moo ne li mu wax te ngeen koy mettitlu, nee na sëñ Cheikh a ko wax.
Dafa ne, mais loolu amul. Te li may wax nii, lu tax amul, dinaa la wax benn précision. Lii gënaluma sax, mais il faut que ñu arrêté. Nee naa la kilifa yi foog ñu arrêté di def trafic d'influence, parce que sëñ Cheikh Babacar, boo ñëwee këram fekk muy xaar gan ba solu ba defar cuuraayam, wallahi doo xam ndax président de la République lay recevoir wala yalwaankat mi ci mbedd mi, parce que ñoom ñaar la yamale. Parce que sëñ Moustapha xamul sëñ Cheikh, daf koy tudd noonu mais xamu ko. Mais ñun ñi ko xam ci biir ak ci biti xam nañ ne sëñ Cheikh xàmmeewul kuy tëgga làmb ak kuy jaay gerte ak ministre ak buur, benn la leen yamale. Donc xàmmeewul loolu. Te dafa am benn anecdote boo xam ne il faut ma wax ko, bugguma ko woon wax, mais il faut ma wax ko. Sëñ Pape Malick dafa am famille, ay famille am, Yàlla moo dogal ay jigéen rek la jur. Ni sëñ Moustapha amee famille, noonu la sëñ Pape Malick amee famille. Te du tey, du samedi la njëkk a wax lu ko neex teg ko ci daram. Loolu kenn du ko def.
Maanaam yàgg naa tudd sëriñ Pape Malick Sy ci ay yëkkati kàddoom.
Man maa déglu ci 40 fanu génn àdduna sëñ Cheikh, mu wax benn baat boo xam ne boobu ci dëj la ñu nekk. Dama ne mais sëñ Pape Malick, sëñ Cheikh moo wax ci public ne Serigne Babacar Sy nga xam ni Moustarchidine yépp moo leen moom ci kàttanu Yàlla, mooy seen guide. Mu ne Serigne Babacar Sy, sëñ Pape Malick moom la gënoon a fonk ci kaw suuf.
Ci ay doomam.
Non, ci àdduna la wax. Ndax daf ko tuddee ki mu gën a fonk ci kaw suuf, muy Seydi El Hadj Malick. Mu ne sëñ Pape Malick nañ ma ko fi bàyyil ndax symbole la. Te sëñ Pape Malick duñu ko faye parce que dañu ko gis muy ànd ak góor gi, góor gi jàppee ko comme doomam, te musul wàcc kàddu góor gi. Te sëñ Moustapha dafa gaaw a fàtte, mais sëñ Pape Malick ci baayam yi moom rek moo mës a tëdd kaso pour défendre cause am. Moom fàtte na ko.
Maanaam Sëñ Malick, sëñ Pape Malick, ba mu demee kaso ci jamonoy opposition di ñoom ngeen ànd ak Ablaye Wade, Moustapha Sy moo taxoon mu dugg kaso.
Mais dafa défendre cause am, il était à ses côtés, nekk ci cellule ak président Ablaye Wade. Keroog bi mu dëkkee ci Sicap Baobab, ñun gën a nekk ndaw, gendarme yi, police yi di ñëw di couper courant Sicap Baobab yépp, di dajji buntu këram, ñëw ak ay gànnaay, fekk jigéen ñi nekk ci biir sangu jigéen yi nekk ci biir kër gi, di ko jël di ko yóbbu kaso. Boobu mi ngi mel ni démb. Mais boobu moom mi ngi woon ci prison bi, sëñ Moustapha. Mais ñun
Mais lan moo waral taxawaay boobu? Lu waral taxawaayam boobu muy taxaw jëm ci Pape Malick? Pour yow, ba njàngat nga ci am, lan moo indi lu ni mel?
Ma kooku da nga ko koy laaj, parce que loolu man nekkuma ci boppu sëñ Moustapha. Li ma xam ba xam ko daal mooy dafa am loo xam ni il faut que mu dàkk. Te li problème bi mu posé du problème mu sëñ Pape Malick, problème mu sëñ Cheikh la. Te dinaa ko wax tey, sëñ Cheikh dafa def gàmmum bu mujj en 2011. Gàmmu bi mu ko defee Ca course ba, sëñ Moustapha mooy Am aada bu sëñ bi gàmmoo ba noppi, ca suba sa mu tekki li sëñ bi wax.
ca course ba.
Mais sëñ Cheikh, ku déglu gàmmu 2011 am xam ne day doon tàggu, parce que li mu fa wax, ku ko déglu xam ne kii dootul ñëw gàmmu si. Mais ba déwén ba jotee, 2012, en février 2012, bu ma juumul c'était le 4 wala le 3 février.
Sëñ Pape Malick moo def gàmmu googu 2012 ca course ba.
2012, Serigne Cheikh recevoir Serigne Moustapha ak sëñ Pape Malick, ne leen yaramam mayu ko mu damati di def gàmmu ndax toogaay yu gudd yi. Mu may sëñ Moustapha ak sëñ Pape Malick ñu dem def gàmmu gi. Keroog effectivement Serigne Cheikh, sëñ Pape Malick moo def gàmmu gi ak sëñ Moustapha. Le lendemain bi ma ñëwee fekk sëñ Cheikh, ma gis kanamam ñagas. Ma ne ko: "Góor gi, lan la?" Mu ne ma dafa am lu ma dégg lu xew ca gàmmu ga, loo xam ni ci gémmiñu sëñ Moustapha la jóge, mu wax ko ci sëñ Pape Malick, mais loolu ni mu waxee du noonu. 2 ou 3 jours après, sëñ Moustapha ñëwaat, sëñ Cheikh recevoir ko. Li may wax waxu biir kër la sax, mais il faut que ñu wax ko parce que kilifa yi, il faut que ñuy wax dëgg nit yi. Te sëñ Cheikh nekku fi, ñun duñu seetaan kenn di teg ci def ci gémmiñam loo xam ni nekkul wala ay fabrication la. Bi sëñ Moustapha ñëwaatee, li ma lay wax février 2012 la. Keroog bi ko sëñ Cheikh recevoir, def fa plus de 5 minutes ou 10 minutes, mu génnaat ci saa si. Du ma wax li ñu waxante.
Est-ce que du booba la ko gëj a gis? For nañ ci wow bay ne.
Mi ngi ko gisaat keroog bi ñuy dugal sëñ Cheikh ci biir paxu bàmmeelam.
Toog na 7 at, 5 at gisul, 5 at gisul sëñ Cheikh, moom sëñ Moustapha Sy.
2012 la gëj a gis sëñ Cheikh. Ci février 2012 boobu ay élection am, ñu ñëw wax ñu ne ñu que ci waa cadre Moustarchidine yi dañu jot ay bruit ak ci cadre, parce que sëñ Cheikh dafa am njaboot yu dul Moustarchid. Ñu ne dañu ne sëriñ bi nee na nañu votel Ablaye Wade. Man maa dem ci sëriñ bi laaj ko ne ko: "Góor gi, est-ce que dégg nga ñu ne que yow yaa wax ne dañu joxe ay instructions pour ñu votel Ablaye Wade?" Mu ne ma: "Déedéet, yëguma ko." Keroog man maa génn ci rajo ak sëñ Habib, sam frère, pour démentir loolu. Bi ma ko defee, automatiquement dama contacter secrétaire particulier wu sëñ Moustapha, ñu koy wax Badara Fall. Bi ma koy contacter, ay témoins ñi ngi taxaw. Ma ne ko: "Waxal sëñ Moustapha ne que dama bëgg a échanger ak moom." Te bi may bugg a échanger ak moom, dama ci buggoon am loo xam ni lu ma dox la rek, lu rafet, parce que sëñ Cheikh xam naa ni muy réagir, mooy xamul doom, xamul soxna, xamul leneen. Moom xam nga lan la xam? Yàlla, yonent bi ak sëñ Babacar Sy. Faalewul leneen, respecté na ñëpp nag.
Mais xam nañ ne Tiwaawan jamono ji, li ñuy wax mooy unité, mbooloo bi yëpp, njaboot gi yëpp daal di nekk benn, njabootu si bi yëpp nekk benn booloo. Tey jii lu mel nii bu ñu ko déggee, est-ce que loolu dina gàllankoor booloo bi nga xam te ne moom la ñu bëgg ci njaboot gi? Parce que dafa mel ni ay féewaloo jëppaat na.
Mais booloo, nee nañu wax seet, bul xool ki réagir, xoolal ki agir, parce que wax bi mu wax te du te wax bi jiitalu ci rek sëñ Pape Malick. Ki mu ci njëkk a jiital mooy sëñ Abdou, yal na Yàlla lokk leeram. Sëñ Abdou la njëkk a jiital parce que sëñ Abdou la njëkk a def.
Abdoul Aziz Sy Al Amin.
Al Amin. Moom la wax ne moom moo ko wax lii, moom moo ko wax lii. Te ci ñun ñu seede ne toog nañu 3 mois, sëñ Abdou war a ñu war a def réunion de famille, sëñ Abdou di ko woolu, moom ñëwul. Donc mu wax ne sëñ Abdou, te yow xam nga tempérament Sampa Abdou, bu nekkoon ci kaw suuf wax jël na micro ba démentir ko, moom du ci xaar kenn. Mais sëñ li ma wax mooy que li mu génnee ci baatu ne gémmiñu sëñ Cheikh la génn, mais amul.
Te kilifa yi, dama wax ne dañu war a éviter di def, parce que di def trafic d'influence, parce que unité Tiwaawan it, Tiwaawan du dara lu dul jàngale Yàlla ak jàngale li mission Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi benn yëf lañ koy doye, mooy mu defaral ñu suñu jikko. Looloo tax Yàlla indi ko fi. Te dama lay wax ni que wolof moo ne bët bu rusul toj, te tooñ baaxul, tooñ baaxul.
Ma fàttali ne sunu gan mooy sëñ Abdou Sy, di doom ci sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, di rakk ci sëñ Moustapha Sy mi nga xam ni daa yëkkati kàddu jëmale ci seen baay Pape Malick Sy, moom ngeen ni naqarlu. Waaye lii ñu dégg yëpp, finalement bu ñu déggee tee ni sëñ Cheikh moom ma wax, xëy na faaw ñu def ci taxaw seetlu kon.
Non, li ma waxati mooy que ñun ñëpp dañu taxaw pour benn yëf, mooy que man duma sëriñ, man Abdou Sy laa tudd, duma sëriñ. Benn ambition laa am ci àdduna, mooy nekk taalibe sëñ Cheikh Ahmed Tidiane. Duma sëriñ parce que damay liggéey, te booy liggéey Yàlla di la teg coono. Man gëwma, gëm naa Babacar wilaya, gëm naa itam àlluwa, mais gëwma ab cëriñ. Damay dem di liggéey, di daan sama doole. Man suñu baay daf ñu yar ci bu leen yaakaar addiya nit, ndax moom àddunaam yëpp dafa jël alalam jox ko ay néew gi doole, mais xaarul addiya nit, parce que booy xaar addiya nit dañuy tax nga leen di wax lu neex. Ñu man dem ay te booy liggéey Yàlla di la teg ay nattu, di la teg fitna, di nga xam ni que doo am na loo xam ni doo ko tal di ko inventé. Donc li may wax lu leer la, mooy que il faut que affaire bi arrêté. Mooy sëñ Cheikh mi ngi ci biir bàmmeel, sëñ Abdou mi ngi ci biir bàmmeel. Ñun li ñu xam mooy que désormais bu fekkee ne que dañu génneewaat ay wax yoo xam ne ay fabrication la wala yu demee, on va y répondre. Ndax sëñ Cheikh balaa muy génn lu ne wax nañu ko, te lu ne bàyyil nañu ko itam ci kàttanu Yàlla.
Li la gën a tax a jóg nag mooy sëñ Pape Malick Sy mi ngeen jàpp ni Moustapha Sy da ko attaqué, da ngeen koy défendre ndax li ko Yàlla séddee njaboot ju jigéen, amul doom ju góor.
Dogguma la, waxuma ne problème bi du problème mu sëñ Pape Malick, nee naa la problème mu sëñ Cheikh la. Parce que sëñ Pape Malick moom ci suñu frère yi la bokk. Parce que sëñ Cheikh mooy problème bi. Donc sëñ Cheikh moom moo ñu wax ne sëñ Pape Malick lu tax ñu fonk ko, parce que dañu nee naa la dañu mësul gis mu wàcce kàddu sëñ Cheikh bi ñu ko xamee ba léegi, parce que bu ñu ko xamoon duñu ko wóolu. Mais problème bi Serigne Cheikh ci boppam la, te Serigne Cheikh du ñu nangu kenn di ko foye, du ñu nangu mu dugg ak lim ñu defal yëpp.
Ba ci Moustapha Sy seen grand frère.
Mais lim sëñ Moustapha wax bërki démb, bu ko keneen ku newul woon ci famille bi wax, billahi dinañu xareek moom, te amul dara luñ ciy ragal. Bu ko keneen ku dul woon moom wax loolu rek, wallahi dinañu xareek moom. Léegi nag ku nekk mooy seen, man nee naa la man duma sëriñ. Donc bu dee am na kenn koo xam te loo wax ci àdduna nit ñi xamal nañ la 10 fois pire.
Jërëjëf sëñ Abdou Sy bu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, di rakk ci sëñ Moustapha Sy Moustarchidine, ñu ngi lay gërëm, yéen doog jàmm sëñ Sy.
Barakallah, barakallah.